Dañuy ñëw rek ci guddi gi nga xam ne moom itam moom nga amaloon bërki Demba Ndiaye. Guddi googu nag ñu gis ni rendre nga ci hommage ki nga xam ne moo di suñu papa Thione Ballago Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax.
Bàyyi moomi.
Bàyyi moom yi, bàyyi Wally Seck, bàyyi Seydina. Waaye itam mu nekk koo xam ne monument la, macha Allah.
Da ngay tàkk rek.
Ñu ngi koy jooy nag ba tey noppeeguñu, waaye nag ñu gis ni nga defal ko rendre hommage bu spécial, boo xamante ni bañ la gisee su seen El Hadj la nga ca way lépp, macha Allah, mu mel ne da nga génne benn sélection Papa Thione daal di koy wayaat. Idée boobu naka la la ñëw, naka la la dikkee?
Waaw, ni mu ma dikkee mooy Papa Thione dañu amoon relation man ak moom. Waaw, dañu amoon relation bu doy waar boo xam ne papa ak doom la. Moo tax loolu moo feeñ rek, loolu moo feeñ.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne moom doo bàyyi ba nit ki dëddu àdduna nga koy wax. Comme chaque jour moom laay wax.
Exactement. Dëgg la.
Su ma digganteeg moom ñu bari xam nañ ko. Ndax boo gisee son bi ma reprendre sax mooy ba ma joué fi ma doon joué ay Douta Seck, ay Midnight, ba amatuma fu ma joué.
Dëgg la.
Bëgg làmb boîte yëpp mënuma joué foofu.
Ndeysaan.
Moom moo ma jox penc mi.
Ndeysaan, waaw.
Moo tax am na son bi ma reprendre. Loolu laa ci way.
Exactement.
Bi ma gaañi xeebee, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Indi. Ndeysaan.
Bi ma gaañi jàmmoo, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Aar nga ma ba fàttewuma maaro Mariasin. Loolu way Papa Thione la, ma
Ndeysaan.
Waaw.
jël ko reprendre ko parce que ba ma soxlay penc mi moom moo ma ko jox.
Macha Allah. Dëgg la.
Am jeune yu bari bëggoon penc mi, man maa ñëw rek mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Nekkoon suma papa, ñu amoon benn lien, moo taxoon lii yoon la. Ma def ko.
Macha Allah, mu nekk lu nice nag.
Waaw, ma def ko ba pare may remercier famille bi yëpp tamit.
As.
Ndax ñoom waale ñoom ñëpp bëggoon nañ ñëw, mais Alioune Seck la ñu yebal mu ñëw.
Exactement. Dëgg la, dëgg la,
Kon mel na ni te Alioune Seck man saa yu ma daan dem studio rek moom laa fay fekk, ma paa bi ak moom ñoo daan toog ci biir studio bi. Moo tax bu demee noonu rek ma gis Alioune Seck ñëw, sama xel dafa dal.
dëgg la.
Ma xam ne lii baatin la, du saayir.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la Aïcha.
Waaw, sant rek.
Mais man am na fu ma bëggoon ñëw rek, maman.
Macha Allah. As gor rek moo dul fàtte démb de.
Waaw, wallaahi am na fu ma bëggoon ñëw rek parce que boo dégloo variation ni muy woyee, nga xam ni tey bu la laalaloon tey ci Youssou Ndour, nga xam ni kii daf ko côtoyé.
Dëgg la Aïcha.
Bu duggee ci Papa Thione, ku mu mënti doon artiste ndaanaan bu mag bu mu mënti doon ci réew mi, mu mel ni tey da nga leen yàgg a déglu ñoom, da nga leen yàgg a topp ba tax tey foo laal rek ñu ni gongo.
Dëgg la.
Waaw, man moom lépp laay déglu, musique yëpp laay déglu. Affaire bi moom oreille bi moom bu fi nekkee moom, parce que musique ay recherche la rek.
Yeah. Recherche la ouais.
Recherche la, bu fekkee yaa ngi yem Sénégal rek. Ah, man moom musique monde bi yëpp laay déglu.
Loolu moom seedeel nga ko sa bopp ndax
Dëgg la.
Waaw.
da vidéo bi wane na ko.
Mbay, da ngay génn gaam nag vraiment nag. Mbay, yaa ngi déconné déconné.
Ay dégg, faut pas déconner.
Lii laa ko waxoon ci TikTok ba. Yow da nga doy waar. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ibu,
Ndeysaan.
Waaw.
yaa ngi woon fu baax de.
Wallaay ndeysaan, xam
Waaw.
Mi ngi woon fu baax.
nga dafa def dafa lu am solo, ñu woon fu baax.
Dëgg la.
Waaw, xam naa rek bu la neexee itam laataa loolu, ndax ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci live bi ñu ngi réagir bu baax à travers El Hadj Keita.
Waaw waaw waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay may ay cœur ba pare di lay ñaanal.
Macha Allah.
Te defe naa loolu rek mooy li am solo. Tey ku mu génn wala ku ko gis, da nga koy respecté, da nga koy jox cër, parce que kilifa du ndaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Du tuut de.
Parce que yow yaa liggéey ci réew mi lu tax ñëpp nawloo la, jox la cër.
Macha Allah,
Parce que nag gars yi dofuñu, ku leen faalewul faale wuñ la.
macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Boo leen respecté ñu delloo la ko. Te li tax nit ñi jàpp la, yow yaa ko def ci ñoom, macha allah.
Macha Allah. Dëgg la.
Kii nee na El Hadj Keita, yàlla na sa jàmm yàgg.
Nit ku baax la. Amiin yaa rabbi.
Xawma la, xamoo ma, musuma laa gis jaxaran, waaye à travers say kaddu ak say jëf daf koy fekk moom ba fi mu nekk. Mu ne li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal.
Amiin.
Te defe naa loolu fekk na ñëpp ñaanal ko ko ba tax na foofu laay jaaree.
Dëgg la.
Moom mi nga xam ni moo def commentaire boobu di wuyoo ci turu Ramata Sall, may nañ ko 60 000 francs léegi léegi léegi. Numéro bi 77 220 28 la ca topp, du ma ko wax ndax nag bëgg gu mu bëgg El Hadj Keita fa tubaarakàlla ak seede bu rafet bi mu def tax na ñu may ko ko ci kanam tuuti itam.
Sa yaram tàng na. Ëpp na. Dëgg la.
Daañu tànnaat yeneen ñaari nit may leen kenn ku nekk 100 000 francs. Xam naa loolu ci kanam dama koy bàyyi ak mbay.
Dafa ma ne mbay itam dafa bëgg a maye moom itam ah.
Waaw, ñaar
Non, 20.
20 nga bëgg a maye.
Waaw, 20.
fukk lay maye.
Sama waa ji maye na 60.
Ayca, waaw
Waaw, 20.
Doomu ndeyam bëgg a maye 20.
waaw,
Xanaa man su ma ñëwee damay maye 30,000 rek.
Mën ngaa maye 150 de. Fu mu doon tey suñu yaram dafa
Ah waaw.
lépp a mën a ne. Waaw,
tàng te xoolal ci guddi gi lañ jógee te lépp duñ fiy joxe après borom diyaay moo ñu deey.
Borom diyaay,
Waaw waaw.
Moo ñu deey.
borom diyaay.
Mais laa ñëwagoo ci borom jaay de, nu mu demee noonu yow?
Mais yow borom dee borom dee borom dee
Waaw
Xaar ma may kii 20 000.
xaritu mama la.
Damay may kii
Ah sama nit la de.
waaw, ah
20 000.
Borom dee xaritu mama la te sama xarit la.
waaw, mais nañ ko ko wax ci kaw nii rek ci antenne bi ba mu déggaale ko.
Elage Elage ma ni Maa ngi may kii 20 000.
Borom diyaay non, borom diyaay dina ñëw.
Na ñëw.
Ma ne maa ngi may kii 20 000.
Waaw.
Borom diyaay day ñëw.
Mi ngi seetaan moom.
Bañu ma kay joxe 221 bi ci kaw nii sax même bu dee dañ may changé.
Aïcha Mbaye, da ngay maye rapidement ñu dem après dañuy jàll Sorano ah.
Maa ngi may ki nga xam ni maa ngi
Après dañuy
Ayca, waaw.
xam maa ngi may ki nga xam ne mi ngi tudd Bamba Ndiaye.
dugg Sorano.
Bamba Ndiaye, maa ngi koy numéro téléphone am mooy 77 276 88 li ci topp. 77 276 88 li ci topp. May naa ko 20 000.
Bamba Ndiaye mu baax mi.
Bamba Ndiaye mu baax mi.
Ah, Bamba Ndiaye Mbaye may na la 20 000.
Ayca.
Ah, képp kuy commenter ci live bi rek dinañ la may. Waaye nag bu leen fàtte ni mën ngeen dugg en direct sur la Sen TV, la chaîne leader. Ngeen daal di dugg ci biir émission Wane Ma ci 88 628 28 28. Ngeen daal di bës 2 88 628 89 90. Ngeen bës 2 wala ngeen woote ci plus 221 33 841 20 69. Su ko defee nag ñu daal di mën a jokkoo. El Hadj Keita tey mooy suñu invité du jour. Su ko defee mën ngeen dugg nag daal di koy waxtaanee ak moom bu baax a baax a baax, ngeen wax naka ngeen gisee événement bi. Formose sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la baalu ak nag bu baax.
Kenn du moom, suñu xarit.
Xam nga ni danga may comprendre, des fois xel day fatu te des fois nit rek kay juum nag, ndaxte nit matut. Ah, damaa juum te nangu naa ni damaa juum. Ah, da ngay teg foofu sa baaraam rek. Ñu dem directement dem Sorano rek. Aïcha sama waa ji, bu baaxee rek ñu dugg Sorano. Ñu daal di xool benn extrait bu ndaw rek ci événement bi.
Duma kilay mujjee waay,
Ndeysaan.
maa gën a tuuti ñi la way, xam naa li ma woote waar, li ma woote waar, yaay jàll jaam, yow lañ doon seeti, yow la, yow yaay Muhammadu Rasulillah. Duma kilay njëkk waay, duma kilay mujjee waay,
Waaw, way du yoon.
maa gën a tuuti ñi la way, xam naa li ma woote waar, li ma woote waar, yaay jàll jaam, yow lañ doon seeti, yow yaay Muhammadu Rasulillah.
Waaw.
Bi ma gaañi xeebee,
Ay. Ay.
yow yaa ma jox picc mi,
Eh.
yow yaa ma jox picc mi. Bi ma gaañi xeebee, yow yaa ma jox picc mi.
Macha Allah, fan yii ñu war a régime ci plateau bi bari na. Mbay, dañuy àndandoo rek dem defi trëng. Daal di trëng rek, waaw tey daal dem sport.
Ak Ibu ak Ibu.
Non, kii tay fin la, bu trëngee day gaañu.
Da taay fiin la taay fiin maak El Hadj Keita.
Bàyyi ko noonu, tay fin la. Ah, mook El Hadj ay tay fin leen, tay fin ah.
Waaw, des fois ma romb ay nit, du ma la nëbbu de.
Dëgg la.
Am na benn gel mu ma sa romb, dama Ouest Foire, may dem sama kër rek, mu daw ginnaaw la ma doxee rek daw kottu ma El Hadj Keita, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Barke Serigne Bamba, ñu bëri des fois dañ may jaawale ak moom.
Waaw, am nañu maa yow da ngeen nuroo danga
Si waaw, ndeysaan ndeysaan.
Dina niroo, waaw.
mama jow
Lii rek war naa tax borom diyaa gi yaramam daw.
Dina niroo. Te xam la moo tax ñoom kañ lañ gënoon niroo. Ibu bo xam nga comme ni El Hadj di watoo noonu la Ibu daan watoo.
Waaw, noonu laa
borom diyaay lii rek koy daanu.
Lan moo
Barka mooy sama.
dimbali ma maa na mel ni maa la ko woyloo.
MD waajalal ñu loolu.